D'accord, léegi dañuy avancer tuuti. Yaa ngi naan xeexal président, mais gënoon nga mën a xeexal président que léegi. Par exemple, ay at si ginnaaw gënoon nga virulent que nii, mais jamono ji dañoo gis ne da nga xaw a
Waaw, damay jëm mag rek. Yow nii tey peut-être sa fii ak 5 at, 7 at, kenn dootul tuddati Mamadou Ibra Kane, yow la ñuy tudd, parce que da ngay accumuler expérience et da ngay bëgg a gën a taxaw, gën a dëgër, gën a lucide. Mais bon, bi may xeexal président tamit, poste bu ma nekkoon, ku fa nekk da ngaa war a xeexal président. Loolu mooy dëgg tamit. C'est-à-dire, dans un gouvernement, le poste de ministre de la Jeunesse, le poste de ministre de la Femme sont éminemment politiques. Yooyu mooy drainer masse yi, yooyu mooy drainer. Et bu dee ci parti politique yi tamit, loolu la. Donc bu la fa tegee, bul xool yow sa bopp, mais ñi ki la fa teg ngay xool ak yaakaar bi mu am ci yow ak la nga fa war a def. Boo fa toogee, dootoo xool sa bopp, doo xool sa image, doo xool li ngay def. Mais parce que bu ñuy dóor, yow yaa war a fayu. Donc bu ñu dóoree, da ngay fayu. Donc loolu boo ko dee def tamit, bon, yenn saa nit ñi dinañ confondre nit ki daan dafa bëri, du bëri histoire. Da ngay toog ñu lay sosal di dóor, yow tamit nga war a leeral di dóor. Donc politique la rek, c'est tout. Bon.
Mais est-ce que nekkul jamono ji la ko président Macky Sall gën a soxla?
Mais jamono bañ ko doon def tamit, ku soxla woon na ko.
Mais jamono jii nii am na ay opposants yu farouche yoo xam dañuy jàkkaarloog moom. Te en face, yenn saa yi day mel ni dara amu fa pour défendre président.
Ñi ñu teg ñoo war a gën a réorganiser wu et puis yokk engagement bi ñi nekk ci position boobu. C'est-à-dire, gis nga, gouvernement boo ci bokkee, amoo droit xool sa bopp, amoo droit xool sa carrière, et régime ngay défendre. Les premiers mooy défenseurs yi. Xam nga, terrain football, équipe bi buy dem dañuy am attaquant, am milieu terrain, am défenseur.
milieu terrain,
Léegi xaaruñu ci défenseur bi mu dem dugal, ci attaquant bi lañ xaar mu dem dugal. Milieu bi, xaaruñu ci moom mu def défense ba ci poteau yi, bu bal bi jàll ci milieu bi la ak na transmission bi di am. Góol bi, xaaruñu ci moom mu défendre, na jàpp bal yi jub si ci camp bi la. Remplaçant bi tamit, ci xaaruñu ci moom mu wax dara, day toog xaar ku gaañu mu dugg. Donc équipe la, ku ci nekk fa nga taxaw da nga war a jouer ce rôle. Léegi nag, bu fekkee ni que yow dañ la tànn, teg la ci benn, teg la ne la yaay nekk libéro bi, mais defoo sa jeu, mais ñëpp ngay lor. Moo tax nag ñi war a yokk seen engagement, war a yokk taxawaay bi.
Mais ba léegi yaa ngi APR, ba léegi yaa ngi si wetu président Macky Sall. Gis nañ ne nga sonnalee woon ku mel ni Idrissa Seck ba mu ñëw sax rejoindre leen. Sonnale woo ko ku mel ni Sonko. Or moom tamit c'est un opposant bi nga xam te ni jàpp nañ ne moom moo gën a radical jamono ji.
Bi may sonal Idrissa, fan laa nekkoon?
Da nga yoroon ministère.
Ban ministère?
Jeunesse.
Ministère jeunesse moom laa la wax léegi ni ko boo fa nekkee nag, ku songu waa ji, yow la war, ci yow la war a njëkk a jot balaa muy egg ci waa ji. Loolu mooy politique, loolu mooy parti politique.
Mais yenn saa est-ce que du toll foo xam ne nii considération yi dañ ko war a teg ci suuf?
Waaw, mais bien sûr.
Défendre ki nga xam te ni
Mais bien sûr. Nga def ni toog nañ seetaan Sonko rek? Tooguñu seetaan Sonko rek.
Mars nag ngir woon na ko.
Waaw.
Ba léegi nii sax.
Ah, yëf yi kañ la arrêté? Ci benn émission guddi ci weeru koor ci la yëf yi arrêté.
Bi Mame Mbaye Niang génnee.
Non, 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 du question bi Mame Mbaye Niang génnee, mais déedéet, mais c'est que tamit mënuma bokk ci majorité, après yëf yi nar a dem, parce que am na ay nit yu kii. Mais non, en tout cas nit ki ku nekk li nga war a def, def ko. Après boo ak sa wéetaayu bàmmeel di nga xam, yow di nga xam, Yàlla dina xam. Mais def ko ci anam bu rafet, def ko ci anam bu sel, def ko ci anam bu dëggu. Nit bu dee réagir noonu lay def, parce que ginnaaw yëf yi yëpp nag, waaw, ñun gëm nañ Yàlla daal. Am na yoo xam ni.
Waxoon nañ fi ne bëggoon nga rencontrer Sonko. Dem amoon na sax benn procès bu si amoon, yan leeral nga si.
Mais ki ko wax nee na benn nit bu nekk xaw ma fan moo ko wax. Bon, man ma bëggoon rencontrer Sonko, xanaa nag réew mi ñëpp xam nañ ni Barthélémy sama xarit la wala. Ah, kon may rek am na yoo xam ni mën nañ ci bañ a dellu si. Bon, mais loolu moom géntu ko sax, moom xam na loolu. Je pense pas, je ne pense pas, et c'est pas d'actualité. Mi ngi xëccoo Ziguinchor, gëm naa ni day perte après toutes ces histoires là.
Day perte Ziguinchor?
Waaw, ah oui, dina perte. Bu boobaa nag lay xam ni que yëf yi du xëbër xëbër yi, du wax ju.
Mais li nga wax ni néew nañu koo xalaat si réew ñu bëri, jàpp ne Ziguinchor amul enjeu.
Bi may wax ni que candidat laa, néew na ñu xalaatoon ni que candidat laay doon. Bi may wax ni que déposé naa question, néew na ñu doon wax ni que dëgg la. Bi may wax ni que dinaa bokk ci élection yi, néew na ñu doon wax.
Donc fii man ay wax.
Gagné bi kay mooy wax ji.
Waaw, mais nañ dem ci kàttanu Yàlla ñu xool. Donc fii c'est que dañ naan dégg naa askan bi nee na kan moo fi dem natt askan bi.
Mais présidentielle yu ñu génn par exemple, loolu mën na nekk nattukaay.
Léegi nattukaay léegi.
Présidentielle yu ñu génn, résultat yam fa def.
Waaw.
Mën nañ jàppagum loolu en attendant local yi.
Déedéet, li ngay jàpp mooy 15% la amoon ci présidentielle, dafa tas fépp. Léegi 15% boo ko dindee ci 100%, ñaata moo ci des? 85%. Léegi nit mënta dem dajale ji 85% yooyu nga xam ne ànduñoo ak moom.
Mais à Ziguinchor quand même moo fa jiitu woon.
Mais nañ dem xool rek, xaaral rek, li ci kanam ya rawul yi bët. Yuuxu dina jibi fuñ ko foogawul. Élection yii nii ñu bari dinañ toog tëj seen gémmiñ, yuuxu daan ni lii nan la mën a nekk, parce que ay nax Yàlla suñu borom moo dul def mooy continuer.
Coowal passeport diplomatique yi, ndax yéen ça vous met à l'aise?
Non, man awma ci problème, parce que réew yi gën a ngand ci àddina bi, yow tey boo dee jël référence, ban réew ngay jël tey? Boo bëggoon ni que boo nee réew mi doxul, ban réew nga jàpp ci àdduna bi mooy dox? Jox ma rek li nekk sa xel.
États-Unis.
États-Unis dañuy trafiquer seen passeport, États-Unis dañuy trafiquer seen monnaie, États-Unis dañuy trafiquer seen carte de séjour, États-Unis dañuy trafiquer seen green card. Trafic fépp la am. Li ci am solo mooy ñu jàpp ñi koy def.
Ay député yu bokk Benno Bokk Yaakaar.
Mais nañ leen jàpp.
Tudd si yenn saa agent présidence.
Non, mais tudd ñu ci agent présidence ñi ci tudd. Wax dëgg Yàlla.
Wala ak kii ministère Ministère des affaires étrangères.
ñaari gendarme lañ ci jàpp, wax nañ. Yëf yi leer ne man ci yéen laa ko liire. Jàpp nañ ñaari gendarme, mettre nañ, jàpp nañ ñaari député. Mais ça ne veut pas dire que député yëpp dañoo bon, ça ne veut pas dire ni que gendarme yëpp dañoo bon. Ci benn seen biir corps journaliste yi, yenn saa nit def ci njombe, duñu wax ne que journal fépp am. Loolu moo tax ñu créé yoon. Boo demee ci enseignants yi, am na ñu baax, am na ñu deful lu jub. Boo demee ci médecins yi, am na ñu deful lu jub. Boo demee ci juge yi, am na ñu deful lu jub. Boo demee ci avocat yi, am na ñu deful lu jub. Boo demee ci gouvernement bi, am na ñu deful lu jub. Parce que ni doomu aadama moo bindee noonu. Mais nit ki li muy def, est-ce que da nga koy bàyyile ne nga bokk foofu yëpp? Chaque jour nga gis kër nit baax, nit bon. Est-ce que dañuy wax ni que diw kër gii la bokk dafa bon, que ñëpp waa kër ga yëpp dañu bon? Am na ku fa maanu, jàpp njàmburam, di dund normalement.
Mais ban taxawaay la si président Macky Sall war a am?
Mais taxawaay am, président amu ci benn taxawaay.
Parce que Aussi perception bi gis nga ñu bëri am nañ ko. Mooy de plus en plus am na perception bi jóg selon laquelle.
Pas heureusement que c'est une perception.
Waaw, moo tax je vais être prudent, moo tax que président boo ànd ak moom, ñoom bi lu mu rëy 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 daanaka du mujj fenn.
Ah non, kon député Non, kon député yi dinañ dem, dinañ leen jàpp, di entendre, di mettre, di leen.
Contrairement at boo nekkee si opposition. Mais xamaguñ fi ñuy mujj.
Ah.
Gis nañ fi cas Bougazelli, mi ngi si liberté provisoire.
Non, mais Bougazelli bi muy génn hôpital, bi muy génn prison aussi, liberté provisoire la am, comme yeneen Sénégalais yi di am. Récemment nii am na ñu fi génn am liberté provisoire.
Moo ko mujjee am.
Waaw, pour que, mais donc pourquoi Kilifa mën ko am ca Bougazelli mënu ko am? Donc yëf yi mënu tudde noonu. Bu fekkee député ngay wax, du député ngi nii ñu jiiñ ko viol, muy génn di taxawaal chaque jour mu saaga nit ñi.
Mais
Te fii Sénégal, ku fi violé ñu ñëw jàpp la.
Mais jiiñ nga wax.
Waaw, mais yow gis nga fii nii ñaata nit ñoo nekk ci kaso bi, dañ leen a jiiñ viol, dañ lay jàpp. Même boo deful dara, dañ lay jàpp ba pare, parce que loi bi moom ci boppam daf ko voté. Mais pourtant personne ne s'offusque de ça. Donc bu ñu bañ, nañ bàyyi di wax yamale wu ñu yamale nañ yoon, nañ bàyyi yoon def liggéeyam. Et yoon bu defee liggéeyam, ci la ñëpp di nekk en sécurité. Loolu moo gën. Mais benn nit def na lii rek, ñu ŋàññi ñëpp, sikk ñëpp. Mais am na ñi ñuy juum, et ñiy juum, yoon dafa prévoir nu ñu leen di daanele. Et kuñ daaneel aussi, fay nga sa bor, dem sa yoon.
Amoon naa mbégte lool dalal la, Mame Mbaye Niang.
Maa la gën a kontaan.
Ma bàyyi la nga tàggatoo ak ñu doon teewlu.
Waaw, mais c'est toujours un plaisir de discuter ak yow.
Léegi dañuy joxante rendez-vous 24 mars. Dëgg, 24 janvier.
Non, 23 janvier.
23 janvier, mais 24.
23 janvier, yow dinaa la may Scoop, man yow laay njëkk a waxal téléphone.
ëllëg si.
Après comme ça nga ni Seneweb, première réaction de Mame Mbaye Niang. Mais vraiment ça toujours c'est toujours un plaisir et di saluer yow aussi grandeur bi nga nekk di jël. Yàlla na la Yàlla def commencé nga nekk référence ci sa métier. Yàlla na ko Yàlla jàppale. Li ci ëpp mooy dal, dëggu. Man loolu laa gëm, et li ci des yëpp Yàlla dina ko def.
Jërëjëf.
Maa ngi lay remercier, di remercier suñ mbokk internet yi seetaan Seneweb.
Jërëjëf Mame Mbaye Niang, amoon naa mbégte lool dalal la si Seneweb.
Merci beaucoup.
Noonu laa amee woon mbégte jàkkaarloo ak yéen. Dig leen daje altine incha Allah si beneen tolluwaay. Jaa ngeen jëf.